Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Depuis démb ba léegi maa ngi suivre information yi, mais bu fekkee ne 100 % la, 90 % yi ci ñuy joxe information yi, c'est des gens yoo xam ne dañ koy gonfler pour rien que pour profiter ci am ci dara. Xaw ma nu mu fa demee noonu, mais Wally Ballago Seck dara dalu ko. Ci li ñu gis mu leer naññ, donte ni accident am na, mais nag lu ndaw la rek, luy arrivé ñëpp lay arrivé des fois, te soxlawul ñaaw njort wala yu mel noonu. Mais daal en tout cas accident la boo xam ne am na, mais ak li muy am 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 Jimbori yi, am na ñoo xam ne dugal nañ ci ay intox, maanaam dugal ci yoo xam ne daal bokku ci ay kalma ñangaan. Gis nga ko, lii mooy image bi mujj génn moom Wally Ballago Seck sànq. Vidéo bi maa ngi ko gis ci El Pocho, mu partagé ko ci TikTok am, di firndeel ni kii dara dalu ko, dara xoosul ci moom, donc mën na continuer liggéeyam bi mu doon def ci international bi. Fi mu toll nii dañ koy ñaanalaat mu gën a am, mu gën a jëm ci kanam. Jimbori, ban jàngat ngay def d'abord?
Waa, xam nga Wally Seck, dama la wax ci moom benn mbir moo xam ne nit ñi seetluwuñ ko. Wally Seck, am na ñoo xam ne sans Wally Seck seen jabar du sol yére.
Moo leen dundal daal.
Si Wally la ñuy dund. Am na ñoo xam ne, xam nga tey su fekkee Wally neex na la, am na loo xam ne bu ko dalee sax information bi du boo koy génnee, dafa am noo ko war a génnee. Mais dañuy ñenn ñi dañuy jàpp Wally Seck di génnee information yi comme ni moom Wally daal intéressé wu leen. Mais yaayam mi nga xam ne sës na ci moom, soxnaam bi sës ci moom, doomam Mouhamed bi sës ci moom, mbokkam yi bokk ak moom ak ñi nga xam ne nii sopp nañ ko, du nii la ñuy jàllalee information bi. Parce que defe naa jëmm ju toll nii, su fekkante ni am nga benn cofeel ci sa xol, bu ñu waxee ci moom dara doo ko jàllalee comme ni ma gis ñenn ñi di ko jàllalee. Du dëgg. Wally Seck kenn kenn moo ci xaw a gaañu ñi mu àndaloon, te gaañu gaañu bu ndaw la. Nee nañ soxna ay dara paas na, ma nga fekk ji na ko, soxnaa nga fee ca kër ga.
Ok, gis naa ko.
Waaw, demul dem luwul. Yooyu yëpp ay kese ay kesankeew la.
Seen toog.
Yaa ngi dégg.
Te ay ponkal ñoo koy wax, ah, te ponkal ci information.
Gis nga tey ma wax benn affaire. Wala Wally Seck, man wax naa la fii ne la man ay soppeem laay laajte kan moo ko bëgg, moom laay laaj, ku ko bëgg laay laaj.
Parce que bari na.
Non, Wally bëri na ñuy wax ni dañ ko bëgg, dañ koy dundee.
Waay.
Dañ koy dundee.
J'ai vu ça.
Yaa ngi dégg, parce que am na ñu ko topp ñu xam ne dundal seen site moo tax ñu topp ko. Am na ñu ko topp ñu xam ne nii dañ koy topp pour lu rot lu ruus ñu for yóbbu seeni kër bañ tàng. Buy way de nañ ko laaj bala moo way ba way jeex, da ciy sonn bay bëgg a dee. Tey xoola, am na ñu xam ne nii sax ñuy wër naan Wally moom war a jox oto, Wally moom war a jox kër, Wally moo war a jox ceeb, Wally sax lépp dañ naan Waalee leen ko war a jox. Man affaire bi daf may jaaxal, mais Wally Seck moom mooy seen baay wala lan mooy problème bi? Moo la takkloo jabar wala moo la wutloo kër, moo ne la demal kii? Mais moom mii mu toj xutu xataam gi fu ne mu mbepp mbepp fa mel ni biram mbaf la baj géwalu alaaxira ba am li mu am, takk si soxnaam si su ay dara. Yaa ngi dégg, jur si ñoom Mohamed, jël kër gi ak kër gi waxi kese da ko koo may waxal.
Déedéet.
May ko ko parce que Wally Seck mii weex na, donc weex goo xam ne nii bis bu laalee alalu jàmbur suba balaa ngoon ñu yóbbu ko. Ay noona ma fi ëpp ay soppeem. Yaa ngi dégg. Waaw, léegi yow gis naa keroog mu ku ñëw si télé bi naan waalee ma waroon wax, am na yoo xam ne du ma ci wax. Doo wax, bu yoree la lay jox, bu yorul du la jox tuus. Sa waay yow laay wax, dërëm du la ko jox. Dégg nga, du sa ndey, du sa baay, du sa dara, mais doo leen dem liggéey ngeen ba jëmm ji waxal.
Très bien.
Ah, benn soog ma gis ñu xam ne xanaa da ñu xam ne ni ñuy joxee seen information yi, info yooyu. Info iñaan la quoi. Mel ni léegi dama am na ñoo xam ne gis naa leen ñuy naan non bi mu demee soog bi nii naa karab karab affaire yooyu, mais moom bu fekk, mais xoola koo bëgg.
Am na information boo koy joxe, dina am neneen noo ko joxee nu dul noonu.
Macha Allah.
Am ñu naan affaire bi dafa metti ba soxna ay dara sax dem na fekk ji ko di garaawal affaire yi. Gis nga na nga bëgg sawaay mel, sawaay du ni mel, waaye jàmbura ni mel. Te boo yónnee Yàlla si sa noon da ngay yàkkamti. Moom nag comprendre ñu bëri. Yaa ngi dégg, gis nga Sénégal intérêt moo ko lala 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 lalal ba dëkk bi léegi xoola dara doxatu. Da ngay gis ko xam ne day liggéey si place, ñu koy fay sax, intérêt lay dugal foofu. Yaa ngi dégg, moom yoonam xoola yonent bi sax bi ko Yàlla yónnee l'islam bi, intérêt public la ko wax, mais intérêt personnel bu ko si dugaloon ñu génne ko ci. Àddina loo bëgg mu avancer foog nga def intérêt public. Yaa ngi dégg, Wally Seck nekk na ko xam ne mais suñu artiste la, am na wala amul. Du dëgg. Ba pare yow bu dul dara sax boo ko bëggul, mais am na ñu ko sopp, am na njaboot, am na ndey, am na leneen ak leneen. Mais information yi ni ñu koy jàllalee Aliou vraiment doy na waar quoi. Dafa mel ni dañ ko yéene woon pour moom. Affaire bi mu nekk quoi, benn nit moo ci gaañu. Man xoola ba ma déggee information bi, du ma tudd turu nit, ba Maroc laa woote. Ku xam ne mi ngi gis Waly, Waly di ko gis. Yaa ngi dégg.
Nga leerlu ko.
Su ma neexoon man fu mu taxaw ma publier ko. Waaw. Du dëgg.
Boobu nag nga waroon génn nag yow Alaaji.
Ah.
Boobu nga waroon a génn ay.
Non, mi ngi nii, waa ji fi mu taxaw la ko kii vidéo baa ngi nii ak man.
El Pocho wala kan la?
Non, man ki du jëlew ma si ñoom El Pocho, ñoo ñëpp jëlew ma si ko xam ne nii ma nga ca wetu Waly. Yaa ngi dégg. Tey hôtel bi mu nekk, kam fa nekk. Kooku waa mu dama ko lijjanti, kooku jàppale ma ngir Yàlla, mu ñu filmer ko, Waly taxaw mu ñëw, ma xam ne vraiment sama waajaa ngi nii, alhamdulilah. Du dëgg, wax dëgg Yàlla. Moom nag wax dëgg Yàlla, wa ñi ko bëgg war nañ ko dimbali ngir Yàlla ak yonent bi, dend ak moom, am beneen waxin bu ñu wax ak moom bu dul wax yii. Wax dëgg Yàlla, am na ñuy génn di wax, ñenn ñi saaga nday yeeg affaire yooyu. Gis nga Wally Seck ku ko bëgg nekkul ay affaire saaga nday de. Yaa ngi dégg. Information bi jàllale ko ci yar ak teggin, parce que ki ngay waxal yar ak teggin la yoree ay mbiram. Yar ak teggin lañ ko yaree. Mais golo gu jóg dugal ko ci sa wax, golo gu jóg dugal ko ci sa wax. Man affaire yi daf ma jaaxal quoi. Da ngay gis plateau yoo xam ne nekku fa sax, gars yi jël ne ko ci samañ, mel ni moom daal. Wax dëgg Yàlla, non vraiment kii bu moo raw nagu tong-tong.
Ma ñëw ma laaj benn élément.
Waaye jóg Tong-tongee.
Ousmane, da nga ma jox élément bi nga xam ne ci la Wally di waxalee boppam ne dara dalu ko, mu ngi sant Yàlla. Donc yaakaar naa loolu moom weddi gis du ci bokk. Am na ci ñoo xam ne nag moom c'est des journalistes nee nañu, mais nag war nañ xoolaat seen étiquette journalisme gi ñuy woote, parce que un journaliste nag ne fait pas ça quand même. Aju rek ci ay njortu, diw dem na jël na kii wam, àgg na Maroc, ma ngi koy xool di ko toppatoo. Yooyu c'est des choses yoo xam ne c'est à revoir. Ousmane, jox ma élément bi ñu xool ko.
So na nga def waay, yaa ngi am jàmm? Maa ngi ci jàmm de, maa ngi ci jàmm, ok, maa ngi ci jàmm ju bare. Boo tëddee nga nelaw, ok. So na nga def waay, yaa ngi am jàmm? Maa ngi ci jàmm de, maa ngi ci jàmm, ok, maa ngi ci jàmm ju bare. Boo tëddee nga nelaw, ok. So na nga def waay, yaa ngi am jàmm? Maa ngi ci jàmm de, maa ngi ci jàmm, ok, maa ngi ci jàmm ju bare. Boo tëddee nga nelaw, ok. So na nga def waay, yaa ngi am jàmm? Maa ngi ci jàmm de, maa ngi ci jàmm, ok, maa ngi ci.
D'accord Awa, gis nga Wally génn na waxal na boppam dara dalu ko, te pourtant ne woon nañ est-ce que dina mën a àggale yëf yi, am na ci ay gaañu gaañu, dugg na fii génn fii kërëb kërëb boobu ba tey yaa ngi koy dégg. Lan nga ciy mën a wax?
Ok, li ma ci wax Aline, mu mel ne vidéo bi dina dalal xel ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay fansam ak ay jegeñaaleem. Ki nga xamante ne moom moo joxe information bi nag, moom dafa mel ne dafa ci amoon lu ko leer, muy ki nga xamante ne moom moo di Babacar Touré bu Kewelo. Dañ koy dut baaraamu tuuma parce que aussi tamit en tant que journaliste, yaakaar naa booy joxe li nga xamante ne moom moo di information, da nga koy véhiculer, nu mu tudd, da ngay xool ba xam information bi ngay joxe lu leer la wala lu leerul la, parce que aussi tamit moom moo préciser ne ki nga xamante ne moom moo di Wally Ballago Seck dafa def accident fële nga xamante ne moom moo di ca Maroc, ba ay blessé yu bari am ci ñoo xamante ne ñu ngi cas d'urgence, ba ki nga xamante ne moom moo di Wally Ballago Seck génn ci ak ay blessures, ba kii di soxnaam di soxna Aïdara jël na vol pour fekk ko fële nga xamante ne moom moo di Maroc pour toppatoo ko. Te loolu c'est archi faux, parce que soxna Aïdara ko, d'après les informations yi nga xamante ne Feeling Dakar moom ci lu leer rek day dox. Dem nañ gëstu ko, mi ngi fi nga xamante ne moom moo di ci këram, génn fi. Kon donc Wally Ballago Seck mu nekk kon xamante ne nekkul n'importe qui fi nga xamante ne moom moo di ci réew mi. Ki nga xamante ne moom moo di jaay mu ngi sur le choc la nekk, parce que papam bu mu génnee àdduna yàggul, ay jegeñaaleem aussi tamit du ci mel ne ay sëram. Kon donc bu ñuy joxe yenn information yi, nañ ko véhiculer, nu mu tudd, nañ ko leeral ba mu leer, ñu am ci ay sources yu leer. Mais ñëw ne ki nga xamante ne moom moo di Wally dafa def choc, te choc bi sax xëy na benn oto moom moo daw ba mbëkk ci ginnaaw oto bi, kenn rek moom moo ci am blessure comme ni ko Jimbori waxee. Mais ki nga xamante ne moom moo di Wally, gaañu gaañu yooyu ñu doon wax yépp c'est archi faux, dara dalu ko. Te aussi tam accident bi aussi tam niñ ko aggravé woon, tel n'est pas le cas. Kon donc moom nee na ay tournéem dina ko continuer. Gis ngeen image bi nga xamante ne sànq léegi nii nii def na ko moom réaction, génn day tourner ay continu ay nu mu tudd.
Day continuer.
Day kon xamante ne nekkul n'importe qui fi nga xamante ne moom moo di ci réew mi. Ki nga xamante ne moom moo di jaay mu ngi sur le choc la nekk, parce que papam bu mu génnee àdduna yàggul, ay jegeñaaleem aussi tamit du ci mel ne ay sëram. Kon donc bu ñuy joxe yenn information yi, nañ ko véhiculer, nu mu tudd, nañ ko leeral ba mu leer, ñu am ci ay sources yu leer. Mais ñëw ne ki nga xamante ne moom moo di Wally dafa def choc, te choc bi sax xëy na benn oto moom moo daw ba mbëkk ci ginnaaw oto bi, kenn rek moom moo ci am blessure comme ni ko Jimbori waxee. Mais ki nga xamante ne moom moo di Wally, gaañu gaañu yooyu ñu doon wax yépp c'est archi faux, dara dalu ko. Te aussi tam accident bi aussi tam niñ ko aggravé woon, tel n'est pas le cas. Kon donc moom nee na ay tournéem dina ko continuer. Gis ngeen image bi nga xamante ne sànq léegi nii nii def na ko moom réaction, génn day tourner ay continu ay nu mu tudd.
Day continuer.
Day continuer ay concert am yi nga xamante ne war na dem Barcelone, jóge fa dem fële nga xamante ne moom moo di Almeria. Kon donc nañuy éviter di wax des choses, surtout ki nga xamante ne moom moo di Wally Ballago Seck. Y a des gens yoo xamante ne aussi tamit xëy na pour wax ci nit ki, ñoom loolu daf leen di créer des buzz et tout ça. Mais tamit lan lañ ci jubli ba tax ñuy wax des informations yoo xamante ne di wax ne lii moom moo am te fekk demul? Te loolu on a tendance gis ko fi nga xamante ne moom moo di Sénégal. Des fois dañuy wax li nga xamante ne lii nii la xewee te fekk demeewul noonu. Kon donc kii nga xamante ne moom moo di joxe information bi di Babacar Touré bu Kéwoulo Info. Kon donc Babacar, xoolaatal bu baax a baax en tant que un bon journaliste, nga nekk nu mu tudd journaliste juriste di gëstu. Kon donc information boo koy véhiculer na leer bu baax a baax, du diffamation nag. Li nga wax ci information yi, loolu lañ jël rek daal di koy teg fii pour wax fii quoi, mooy loolu.
D'accord, mu ngi noonu. Donc beneen bi mooy gis nañ ne Adamo moom génn na wax comme li nga wax la wax. Nee na dafa Wally bi muy daw la benn oto dox ci ginnaawam mbëkk ko, ki ko mbëkk dafa daw. La ñu wax Taxawul.
Taxawul sax.
Donc moom déjà mu ngi njortu ne ay nit lañ ñoo xam ne dañu jóg pour stopper Wally Ballago Seck, maanaam éliminer ko. Dafa mel ni ci côté boobu lay waxee. Est-ce que d'accord nga ci côté boobu?
Lay waxee D'après les informations yeneen aussi tamit ñu ma jot a am ci yenn sénégalais aussi tamit, li Adamo wax, ñoom aussi tamit dañu dëggal loolu. Ne aussi tamit xëy na ki nga xamante ne moom moo ñëw mbëkk seen ginnaaw oto bi taxawul, dafa prendre la fuite daal di daw. Xëy na koo xamante ne ku ñu yabaloon la, d'après ñi nga xamante ne ñoom ñoo di wax, parce que yaakaar naa nit boo ko gaañee wala nga kii ko, di nga taxaw nga massawu ko, xool ba xam dara dal na ko wala dara dalu ko. Mais nga nit di kii nga ñëw jaare ci ginnaaw mbëkk ko ba pare jël daw, aussi tamit xel day xaw a teey que ni est-ce que nekkul koo xamante ne dañ ko yónni pour nu mu tudd stopper ki nga xamante ne moom moo di la golden boy de la musique sénégalaise. Adamo loolu mu wax, am na ñoo xamante ne ñu ngi appuyer ci li mu wax.
D'accord. Jimbori, yàgg ngaa wax ni Wally Seck xolam moo koy defloo yu bari, mais xolam itam moo koy aar. Mais jotul, est-ce que jotul mu xoolaat bu baax li ko wër? Parce que bu tayee ñu ne foobee lañ ko jox ci kaw scène bi, bu subaa ñu ne oto doxee na ko ginnaaw mbëkk ko. Est-ce que bu ginnaaw subaa duñu créé waat leneen loo xam ne mën na ko jural ay jafe-jafe? Est-ce que jotul mu ñaw jort?
Non, mun na am, parce que chaque jour ma wax ko. Mais information bi ñuy wax ni oto dafa daw mbëkk ko ci ginnaaw daw du dëgg.
Yow
Maroc yëpp ay caméra la. Maroc du Sénégal.
Loolu moom jaaxal, c'est des Y a des caméras.
Du dëgg. Du dëgg, ñooñu dañuy neexal vidéo. Maroc du Sénégal de, Maroc comme Europe la. Xoola foo mën a ne ñu ngi lay gis, munoo daw, munoo def dara. Maroc seen mbedd yëpp ay caméra la. Xam nga déjà ay fen a ngi noonu di teewaat. Comprendre nga ni ma la wax ne Maroc ay mani information. Xoola, bu dee information, su ma neexoon tey dama lay tegal nii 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 nii. Maa ngi yore ay vidéo yoo xam ne xoola waa ji fi mu taxaw lañ ko filmer yónnee ma.
Yow kay loo ci wax man.
Déggoo ma.
Je sais.
Mais dama bëgg su fekkante ne dañoo dajaloo ne dañoo sopp diw, sopp Wally Seck. Yaa ngi dégg? Bokk ci Wally ak bokk Wally du benn. Ñenn ñi dañoo bokk Wally ci seen poxataan yi di ko dundee. Ba pare info bu am na noo xam ne boo koy génnee ci artiste bi, staff bi dañ laa war a woo mbaa ñu génn déclarer ni diw bu waxatee ci ñun du dëgg.
Moom la engagé.
Moom la engagé. Pour beneen yoon balaa ngaa génnee ci artiste bi lu ñu xamul. Mais jël artiste bi def ko néegu sarale, ku jot sar génn wax sa wax bu xam ne ni du dëgg. Yaa ngi dégg? Xoola bi ñuy génnee, bu ma neexoon man laa wax de. Bu ñu paree dinaa la wan. Xoola ma génnee bu yàgg. Gonbalay contact bëgg ñu ne maa fi njëkk a joxe info affaire yooyu. Xoola su ma si jubloo information yi ma am amuñu ko. Chaque jour ma wax na le li ma yor gars yi yoruñu ko. Yaa ngi dégg? Yoruñu ko. Ñi may informé duñ leen informé. Maa la ko wax man Aliou. Mais dafa information boo koy génnee, xoola nga yaru sax nga am ay teggin na ko gën. Parce que teggin mën na laa wax lii la ñuy def, lii la ñuy def. Am na loo war a wax loo xam ne du da nga ko war a wax.
D'accord.
Artiste bi xoola wax dañ ciy sàng sa nit. Di ci muri sa nit. Di ko ci teral. Xanaa am loo wax ni ngay joxee xaalis noonu nga war a joxee kàddu. Bu dee nit mun nga ko teral ci kàddu. Mais génn naan waaw Wally Seck affaire yooyu du yokk nit ñi tiit. Am na ñu ko mbëkk, biñ ko mbëkkee daw, am na ñu xam ne dañuy def noonu seen ndey duñu ay nit nangam nangam dañoo kii affaire. Xoola man Wally Seck damaa toog de, yaa ngi dégg, ku ko bañ xam naa la. Chaque jour ma wax la ko. Ñi ko bañ dama leen xam. Ba pare sooy génn ci internet bi di wax rek xam naa lan nga koy apporter. Li ngay def ak li nga deful yëpp xam naa ko. Dew ma fa di mbandar mbandar yi, su ma neexoon mbandar mbandar yi fa. Ma wax la dara, xoola sama waay la comme ñëpp. Yaa ngi dégg, mais man du ma def loolu de. Su ma gisee lu baax dama koy wax. Xoola bu defee lu xam ne du noonu, fii laay toog ci Feeling Dakar wax ko. Ginaaru kenn nenu ma. Bu ñuy xaritoo damay ànd ak moom ci dëgg, wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bil sabri. Mais du ma ànd ak nit koo xam ne nii soo demee bàmmeel ma des fi, su may dem du ma la yóbbaale. Soo ko bëggee jàppale fa Yàlla, waxal dëgg. Li ñu wax noonu amu ci. Maroc ma dama lay leeral pour ñëw ci lee.
Waaw.
Maroc yëpp wool ku la neex, mbedd yëpp caméra la. Maroc Europe la. Bokkul ak suñu fii nga xam ne mbaliñ fang yeeg fas yeeg di day ci tali yeeg mbalit yi di la romb yóbbaale sa xet geeg.
Waaw Jumboore.
Yaa ngi dégg? Non non, oto yu bees di fa daw. Non non, xam nga ñii ñu waa xaaral.
Waaw, bu ñu topp ba Ñun waa Sénégal.
ñii ñu jiitee. Xoola ba pare oto yi yàqu yeeg oto yi saxaar yeeg yëpp. Non non, foofu.
Waaw.
Ñooñu dañoo bëgg seen bopp, bëgg seen réew ma de.
Ñu ne dañoo bëgg suñu réew nag.
Bëgg nañ suñu réew, mais ñii ñuy jox réew, xaaral ma wax la, ñii ñuy jox réew respecté wuñu comme ñee engagement bi ñu am.
Ah, Yàlla baax na.
Dégg nga? Mais dama ciy leeralaale sénégalais yi ne leen Maroc dëkk ba yëpp ay caméra la. Ñoom dañoo pare defar ko ba mu nice. Ñun ñii ñu dénk nag ñoo nekk fii di mbandang mbandangee li ñu war a am. Ba tax information yu dul dëgg di feeñ. Xam nga ni nit bu toogee naan dëkkoo mbëkk daw, kenn xamul fu mu jaar ca Maroc, loolu mooy ñàkk xam am xam-xam. Mi ngi mel ni nga nekk Europe, ma ne la diw da dañ ko mbëkk daw Europe, mais da ngay taxaw ne ma du dëgg, Europe yëpp ay caméra la, foo nekk ñu ngi lay gis.
Europe kay booy dawal sa oto rek wuyu téléphone ci biir oto bi da ngay jékki-jékki ñu
Xoola Maroc nag, xoola Maroc comme Europe la, noonu la mel ci sécurité affaire yooyu noonu yu kenn xamul. Wally Seck dañ ko ñaanal Yàlla jàmm ak salaam di ko dal, mais affaire bi bi mu xewee, yaa ngi dégg, bi mu xewee sax Yàlla na yóbbaale lépp lu ko waroon a dal. Ak ñiy joxe information, Yàlla na leen musiba gi ñu doon wax yépp dal ñoom tamit. Comme dañoo dof.
Astaghfirullah.
Non, dañoo dof.
Astaghfirullah.
De xoola de, mais am na loo xam ne kenn du ko wax yow tamit.
Mais
Loo bëggul ci sa bopp. Waa xaaral tuuti Aliou.
Waaw,
Loo bëggul ci sa bopp bu ko jàllale. Waxal Aliou.
Waa xam nga.
Jabaram dem na, noo xaaral, da ngay yóbbaale fitu ñi nga xam ne dañ ko sopp.
Waaw, mais tout sauf quand même na Yàlla na nangam këppwaat ci kawam, loolu moom du.
Këpp seen kaw.
Déedéet, loolu moom c'est Waaw, retirer propos yooyu.
Non, ma ni. Aliou, ma ni Képp ku ko ma ni képp ku ko doon yéene musiba bi.
dama la ko ñaan nga retirer yooyu rek. Waaw.
Yàlla na këpp sa kaw.
Waaw, retirer propos yooyu rek jàpp ci. Ma ne nga retirer kàddu yooyu.
Non, Man ma ni.
Ñaanal leen jàmm, ñaanalal ñëpp jàmm, na jàmm sax fépp rek.
Non, ma ni ma ni Képp ku xam ni toog nga laa wax de.
Waaw.
Yéene Wally Seck ay, Yàlla na ay bi këpp sa kaw.
Ci barke yonent bi.
Ah, d'accord, léegi Mën nga ñëw ci fegu gi ma la laaj ci Wally, est-ce que jotul mu ñaw njort?
Yaa ngi dégg. Waaw.
Wax ma ñaaw njort.
Non, Wally Seck wax naa ko ne.
Waaw.
Xar mu ndaw sax soo ko yeewee ba déwén day nekk kuy, il faut nga changer buum.
Waaw, loolu de yàgg nga ko wax.
Chaque jour ma répété ko. Xam nga lu tax ma koy répété? Ba mu ba feeg néew ma dégg naa ko, duma ba wax bi. Yaa ngi dégg? Parce que tamit ñi fa nekk yépp, coow li ci marché bëri na, mais kenn ku nekk soxlaam lay wax.
Waaw.
Kii danaan jaay ma kaani, kii naan jaay ma poobar, kii naan jaay ma laaj. Mooy riiral marché bi. Moo tax marché bi riir. Yaa ngi dégg? Mais moom dañ koo def marché, kenn ku nekk di jënd si, munul nekk. Am na ñu xam ni dañoo nekk ci moom ba pare, ku ci nekk am sa nitu bopp. Moo tax plateau bi di am ay embouteillage. Damay indi sama nit yéegal ko, est-ce que di nga ne ma du yéeg?
Déedéet.
Nga indi sa nit yéegal ko, est-ce que dama naan la du yéeg? Awa indi nitam ne na yéeg, est-ce que dama naan du yéeg? Moo tax plateau bi day bëri, Wally sax du xam lan lay way. Ñuy dox dox loo, ñuy golo golo loo, ñuy ku ne di yéeg, affaire mel ni suppu kànja. Léeg-léeg day way ba ci digg bi ba yow nga jàpp way wi, jàpp temps de benn nga dox dugg ci di taasu ay wala muy dugg si yeneen gaam yoo xam ni gaam yi du gaamam. Ba pare xoola way bu njëkk ba, Omar Pène wala Youssou Ndour wala Thione Seck, buñ daan way, buñ musaana dugal nit, kooku day fekk si Omar Pène ci gaam bi, wala mu bu dee Youssou Ndour la, da nga koy fekk si gaam bi, bu dee Baaba Maal nga fekk ko si gaam bi. Mais ñii ñuy dugal yépp dañuy dégaame. Da ngay way guy gi de, mu dugg yóbbu la yow Dakar ga, waxaale fa taasu boo xam ne bu paree yow sax dañ la siy saaga ndey, yow mi ko invité. Dafa ne bu pa gisoo plateau yu bëri, way taasukat wala waykat bu fa yéeg, bu wàccee ñu ne diw lay waxal. Est-ce que normal na? Taasu da nga koy man. Yaa ngi dégg? Taasu ak kebatu du benn. Góor day kebatu, jigéen mooy taasu. Mais léegi góor yuy taasu ngay gis. Yaa ngi dégg? Taasu ak kebatu, est-ce que xam nga du benn? Waaw.
Lan mooy kebetu?
Kebatu góor a koy def, taasu jigéen a koy def.
Mooy comme li daam seen di def ay kii.
Kooku mooy kebatu, mooy yëppi góor. Mais taasu jigéen a koy def, da koy boolee ki taaj ak i regajoog yóbbu bët yi.
Naan Kanang kanang.
Yaa ngi dégg? Waa kay, ñoom daam Daam seen ak kii daam seen ak Papa Ndiaye Coppe.
Ah, ndeysaan. Waaw.
Ñooñu ñoo ay taasukat lañ, ak Njole Taal ay taasukat lañ. Ñooñu taasukat original lañ. Taasu mooy seen métier. Daam seen taasukat la, Papa Ndiaye Coppet taasukat la, kii nan la tuddati, Njole Taal taasukat la. Xam nga lu tax? Loolu ñoom seen affaire la. Xanaa am loo Sénégal bu ñu mënoon a waxtaan te ñenn ñi du ñu mer, mun naa laa limal ñu bëri ay du ñu ay waykat, ay choriste lañ. Xam nga choriste? Xam nga ko?
Waaw, bu baax.
Mais tey koo fi tànn ne ko choriste nga mu ne lu tax nga ne ma choriste? Choriste mooy ku am wayam nga ñëw yuuxul ko ko, mais doo waykat ngir Yàllaa yonent. Ba pare ñee dañuy taasu feer ci, mais góor bu demee bay taasu naan nii di def affaire, loolu lan la? Waxal.
Ma ngay jàdd de.
Loolu lan la?
Ma ngay jàdd kay.
Ah?
Ma ngay jàdd moom.
Góor buy def yëfu jigéen lan la?
Ah waay, pop pop pop.
Waxal.
Ma ngay jàdd kay.
Mais daam seen buy taasu day góore de.
Waaw, même Papa Ndiaye coppet.
Papa Ndiaye coppet day góore.
Dëgër këj.
Yaa ngi dégg? Mbaaco sax kii naka la tuddati, kii naka la tudd, maa ngi juum sax naan mbaaco nga xam ni fattal foofu fattatu ko.
Njole Njole Taal.
Fattatu ko. Njole Taal bu yéegee di taasu, mais da ngay gis Njole day silwi sax. Est-ce que gis nga ko fa muy ngalañ ngalañ yi mel ni xaj bu for yax? Ah, ñenn ñi ngalañ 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 ba pare da nga fiy gis góor boo xam ne yow sax da nga fay doxee bañ taasu.
Xaj bu for yaa.
Waaw, xaj bu for yax fu ne la koy yóbbu. Regeju roj seen tuñ ñi, xeesal ba weex tal, doo xam góor lañ, doo xam ji xoola. Xam nga lan la? Ñenn ñi bu ñu yàqal taasukat yi seen taasu, wax dëgg Yàlla. Ba pare day am ñoo xam ni dañuy copier dara de dem di ko def, am journaliste yu leen di dooleel. Loolu warul. Gis nga nit su deful na normal, bu njëkk ba dañ la daan woo ne la mais yow foo jàngee nangam, nga ne nangam. Daanañ invité nit ci télé. Xam nga lan moo tax ñuy invité? Dañ naan diw mi si Youssou Ndour la génnee rek, daana tax ñu woo la. Mais léegi koo ci woo, bu dee si nit la jàngee, rus naa wax ni diwa ma jàngal.
D'accord.
Foog nga ni bu waxee loolu day wàcce girifam.
Affaire yooyu diw du ma tudd turam muy yéeg. Ñàkk kóllëre googu dong mën naa tax xamuñu dara. Ba pare taasu yi sax li ñuy wax amul bopp amul genn. Boo ko tegaloon bëy sax mu dee. Ah, waxuma laa di ko tegal nit. Waxal.
Man quand même damay laaj chaque jour yenn saa yi taasukat yi li ñuy wax lan la, man wax dëgg Yàlla.
Non, doo, parce que taasukat yee ñu wax Papa Ndiaye de bu harmonisé nga dégg li muy wax. Te bu duggee sa nopp dalay yee. Daam seen noonu. Ndele taal mi nga xam ne taasu lañ ko xamee. Waxal loo ko xamee lu dul taasu.
Waaw, man ne xamuma ko leneen.
Njaase bu moo tax ñooñu dañoo toog feer ci. Mais Sénégal ngay gis ko xam ne day zug ba mu neex ko muy mbalax, bu subaa muy ngeros, ginnaaw suba muy reggae. Xamoo lan lañ. Ba pare benn cassette la ñuy génnee xaw laa rey bari sa kanam fu ne ñu jëm fa. Ñun ñoo xëy di wër ay dof. Yaa ngi dégg affaire yi nag, yéen journalistes yi am ngeen part de responsabilité. Dof yu mel ne Jimboor yi ngeen xam ne kii ab dof la, ngeen bañ koo woote di ko laaj muy wax waxul dof. Yaa ngi dégg, wala boo leen ko wooyee ngeen cuq ko fu xam ne day wane ni kii ab dof la, Sénégal gépp xam ni dof la, teg ko nee bala moo yàq suñ doom yi.
Mu noonu sacré Jumboori, ñu ngi lay gërëm bu baax Alaaji Jumboori. En tout cas daal ñi woon ci kaawu Wally Seck bi, dafa am lu alxuraan wax ci wàllu information. Dañu ne in jaakum faasix bi naba'in fatabayyanu la Yàlla wax. Bu ñu leen joxee benn information, dem leen ca source ba ngeen.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.